Ba amu fan mu yebal nag Sidna Ali ngir lii aaye Baraatun, li sur Baraatun wax te muy ay atte yu xew yu bees yu dindi la woon, mu yebal ko Sidna Ali. Sidna Ali fekk jotee Sidna Abubakar, Abubakar ne ko amir nga wala mamuur, maanaam da ngay jiite ci aj ji wala ci ñu jiite nga? Mu ne ko déedéet, ci ñu jiite laa. Sidna Abubakar ajee aj ji ba mu nag, Sidna Ali ne tam daal di jàng aaya yi, xamal leen li nga xam ne mooy atte yu bees yoo xam ne dindi na la fi woon. At moomu nag di juróom-ñeenti at mooy at mi sant wufuud lañ ko tuddee, mooy at mi nga xam ne ci la xeeti biiri nit ñëpp ñu jógee foofu ñëwee seet si yonent bi, ñu defal ñoom muahada, ñii tuub jébbalu, ñii ci sante mu wëllëre. Wala du tamit ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam def dénk boobu ñu dénkoon Muaaz ibn Jabal bi nga xam ne mu ngi koy yebal Yaman ngir mu nekk fa di àtte ak di jàngale lislaam. Ci at moomu la ñu gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yonent bi nga xam ne moom la ko Yàlla def mu woote ko, réussir na, maanaam mokkal na réew, mokkal na àdduna bépp ba ñëpp ci suufu àtteem. Am ñeneen ñoo xam ne ay saay-saay lañ di fenkat, ñu jóg ñoom it di woote yonent. Ñooñu ca la Musaylimatul Kazzab bokk, Laswad al Ansi, Sajaax, mbooloo lañu. At ma ca topp nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam aji, moom lañ tuddee hajjatul wadaa, aju tàggoo bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon la aji, te aj boobu lañ tuddee aju tàggoo, ndax ba mu ajee ca la mujjee dellu, ca la xamle ne xëy na du ngeen dajee teeg man gannaaw at mii. Ca la aaye ji wax ne al-yawma akmaltu lakum diinakum, Yàlla matal na seen diine lépp, maanaam alxuraan bi ci wàcc lépp wàcc na, beneen at desatul, ci hajjatul wadaa boobu la. Aj boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xajjatul islam boo xam ne lu dëngoon ci nañ daan aje jubbanti na ko, lu ñu umpale woon ci aj yañ daan aj leeral na ko, leer ci xam ne daanañ ko defee noo xam ne bokkul ak ni ko Yàlla bëggee wane na ko. Nga xam ne jullit ñi xam nañ nañuy aje, mën nañoo aj, njëkkoon nañoo umra, aj nañu léegi umra. Yonent bi nag gannaaw xajjatul wadaa la dellu Makka, fekk def na ci ay xasawaat yu dul jeex. Xaswatu Zayd ibn Haarisa, xaswatu Zayd ibn Haarisa ñaari yoon, xaswatu Abdullah ibn Rawaha ñu waxoon, xaswatu Hunayn ak Uyayna ibn Hisn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali tawat. Bi mu tawatee am ay fan, tawat bi gën a metti, di gën a metti ba jullit ñi amuñ ci. Mu dellu tanewaat, mu tanewee tuuti, dellu daanuwaat, daanu bi gën a metti nag. Bi nga xamee ne tawat bi metti na ba metti, mu yebal Sidna Abubakar ne nay jiite nit ñi. Bi mu déggee baatu Sidna Omar muy kàbbar ci jàkka ya, mu dal ne amul kenn ku war a jiite Abubakar, ne Abubakar jiite nit ñi. Sayyidatuna Aysa ne ko Abubakar dafa wow xol, bu taxawee fi nga daan taxaw nit ñi duñ dégg baatam ndax jooy. Mu ne ko yéen ñi ci Yuusufa alayhi salaam ngeen waxal Abubakar mu jiite. Sidna Abubakar ak jiite, ba mu jiitee ñaari julli, ñetti julli, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy tële lépp mënu la muñ. Mu dal di jóg jëm ci jàkka ja. Abbas ibn Abdul Muttalib ak Al-Fadl doomam ñu sëkk dal ko, kii téye suñu mbagg, kii téye suñu mbagg, ñu dox ak moom, tànk yi di rëbb, di rëbb ci suuf si. Bi nga xam ne dikk na ba jub jàkka ji, ñu jullit ñi yëngoo, Sidna Abubakar daal di xam ne loolu yonent bi ñëw rek ko war a waral. Mu daal di koy bàyyi place bi, yonent bi daal di koy jëñat wan ko ne jiitu julli. Sidna Abubakar daal di jiite, moom rek ko mos a def. Yonent bi ànd ci sàppe yi julli, mu toog ci minbar bi, kaw minbar bi daal ne yéen jullit ñi, am na jaam boo xam ne suñu borom daf koo tànnloo toog ci àdduna ak la ko moom, jaam ba tànn la ko moom, la fa suñu borom. Dafa daal, dafa, nu ñu koy waxee daal, léegi Sidna Abubakar moom daal di jooy xam loolu mu wax, mu daal ne yéen mboolem jullit ñi, koo ci xam ne kii mas naa laa dóor, ñëwal sama yaram ne ñu nga fayu. Koo ci xam ne kii amee naa la dara ci alal, wax ko ñëwal nga fab ko sama alal. Koo ci Xam ne kii mas naa ŋàññi, yàq naa sa der, yàqal sama der, bu ci kenn ragal dara, ndax suñu borom bindewu ma dëng ak fayante wala may bañee kenn. Amul kenn koo xam ne fàttaliku nga ku la yonent bi amee la. Waa bi ñu xasiya ne ko man de mas nga maa dóor, ne ko ñëwal fa yow. Waa bi ñu xasiya ne ko waaw, man kat ba ñu lay dóor yaramu neen laa defoon te yaa ngi ko yee. Sallallahu alayhi wa sallam daal di dindi mbubam, ne ko ñëwal dóor ma. Waa bi tam daal di summi yéreem, daal di ko def muy pomp yaramam ci yaramu yonent. Mu ne ko waaw, lu def bi? Mu ne ko dama xam ne léegi ñu tàggoo, mais barkeelu sa yaram. Jullit ñëpp daal di jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dellu ci kër gi. Sidna Abubakar jiite julli, mu dellu, bu noddee mu jéem a jóg ci di gañe. Bu nga xamee ne tàngoor mi metti na ba metti, mu daal di fab benn ndabal xeer sotti ci ndox mu sedd, mu ne nañ ko sotti, ñu di ko sotti ci bopp bi, ko sotti ci yaram bi, ci mbubb mi, ba mu def nii loxoom dana ne doy na. Bi mu tëddee nag léegi Abdurahmaan ibn Abi Bakr mbooloo mu dugg ci néeg bi, mu bokk ca yonent bi seen mu am benn bant boo xam ne daf ko doon soccoo. Yonent bi di xool socc bi, di ko xool, Sayyidatuna Aïcha daal di xam ne socc bi la soxla, mu daal di ko koy laaj, mu daal di dagg cat li, daal di koy yéer ba mu nooy, socc ko ba mu soccoo ba set, mu galax defal ko, mu galax di ko ak ndox. Ku nag yonent bi daal di teg ci boppam, ñu daal di génn. Sallallahu alayhi wa sallam daal di fekk boromam tabaraka. Bu mu doxee noonu nag, jullit ñi mënuñu koo gëm, mënuñu dugg seen bopp. Nee nag wax ko, mu am jaaxle boo xam ne Sidna Ali moom dafa julli mënatu la jóg. Sidna Omar di tuubale di soow naan ñu naan Muhammad dee na, yaakaar naa ne bu soobee Yàlla Muhammad dafa seeti boromam rek, dafa daje ci boromam ni yonent Yàlla Muusaa defoon, dana dellu si. Waaye bu ñëwee ñu doon wax naan dee na, daañu dagg seen i tànk, seen i loxo, di wax xamatu ci li muy wax dara. Jullit ñi mel ne xari naar yooyu nga xam ne dañu réer ci lëndëm bu wax set ci taw bi, ñi goor, ñi tëdd, ñi taxaw, ñi toog, mënatuñoo jóg. Dina Abubakar nekk fa jamono yooyu bu mu agsee dégg nit ñi ñu wax ko, mu daal di jubal fi ñu ko sàng, daal di muri kanamam ko fóon, daal di giñ ne giñ naag suñu borom ne dee bi nga xam ne suñu borom bindal na ko ci àddina moom mos la ko. Daal di dikk nit ñi fekk Sidna Omar di wax moom di coow, mu ne ko Omar ndànk, déglu. Sidna Omar faale ko di coow rek, mu daal ne leen jaam Yàlla yi, nit ñi nag bàyyi Sidna Omar ñëw wër Sidna Abubakar, bi nga xam ne nit ñi bàyyi nañ ko, mu daal di ñëw nag taxaw di déglu Abubakar. Abubakar daal ni leen képp koo ci xam ne suñu borom nga doon jaamu, suñu borom du dee mukk, mu ngi fi. Koo ci xam ne Muhammad nga doon jaamu, Muhammad fekk na boromam. Xanaa jàng leen wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati ila rabbikum taxtasimun. Yàlla waxoon na leen sax leen ba ngeen dee ne leen Muhammad du leen du dul yonent, yeneen yonent jiitu woon na ko, ndax bu dee da ngeen di dellu gannaaw wala buñ ko reyee. Wan leen ni leen yonent yu bari rey nañ leen, ñu ànd ak mbooloo yu bari ñu rey leen, waaye li ci des taxul ñu doye di, taxul ñu découragé, taxul ñu xaddi, taxul ñu tiit. Ñu bari gaañ nañ leen, ñu leen di xewal, bu fekkee dañoo amee ay jam-jam, bu da ngeen amee ay jam-jam, ñoom it amee nañu ay jam-jam, te yéen a ngi yaakaar ci Yàlla loo xam ne ñoom yaakaaruñu ko. Fàtte ngeen bu ñu Yàlla yedd yéen Muhammad ab yonent la boo xam ne jaam bu Yàlla indi woon nag daf ci jóge rek. Dinaa Umar nag ne bi nga xam ne Abubakar wax na loolu, la ma soog a wóor nag ne mbir mi am na, ñaari tànk yi mënatu koo téye, mu daanu ci suuf. Kooku nag jullit ñi xamatuñu lu ñuy dox. Sidna Abbas ak Fadl, Sidna Ali, waajale bi ñu yonent bi, ñu seet xam ne arab yi, ni ma ko waxee woon ca tàmbali, nit ñu doy waar lañ, ñoo xam ne daal seen jikko, jikko yu ñagas lañu, te itam ñu sopp fitna lañu, te dañuy xool rek côté fu ñu mën a boroxloo rek boroxlu. Buñ déggee ni ñun ñi xew na, du ñàkk yeneen yu xew ci biir arab yi. Tax ñu daal di gis ne daal nay war ci saa si léegi léegi rek sax koo xam ne kii mooy taxaw ci kanamu jullit ñi, nekk njiital jullit ñi, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekke woon. Ci mbir moomu la Omar ak Abu Bakar ak ay Amir ibn Jarrah, Abu Ubaydata, Ñoom ñëpp ci mbir moomu lañ nekkoon di ko seet. Man nag Ali nag ak Abbas ak waa kër Abdul Mutalib, ñoom lii seen itte ñoom mooy waajal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ca gannaaw ëllëg ko lañ toog dañ ci yonente bi. Gaa ñi itam bu ñu dajee Saqif Bani Saida, xew-xew bu bare moo fa am, waaye ci am Saqif Bani Saida waajal bu ñu booba sax yonente bi ca la loolu xewee. Waaye ngeen xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bi nga xam ne moom la liggéey ci kaw suuf moom rek ko ci mën. Jamono ji ay drapeau yoo xam ne moo ko fës te demul mu yónnee muy 50 xeex. Sidna Ali nee na kenn mësu la gis ko jàmbaare moom, ndax lu xare bi metti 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 dana metti ba ñuy làqu ci moom, lu yàgg-yàgg mooy gën a jege noonu bi. Ku nekk dégg na li ma nekk li woon ne moom la moo ko dal Uhud, ne naa gasal nañu kan daaneel ko ci, door nañ ko doj ba mu tëdd ci suuf, door nañ ko doj ci kanam ba dem ba bañam xar tilim suuf bi, jam ko ci kaw bët bi ba mu xaañu, mbaxana ngañ mu soloon jaaro yi dugg na ci biir bopp bi, bi ku ko doon dindi ñaari bañam dafa wadd. Bi nga xamee ne dañoo fab ndox di raxas jam-jam yi, deret ji dafa gën a bari rek, ba Fatimata bint Rasul radiyallahu anha moo fab benn lal su taal ko doom bi tax ba la ci fëdd takk xotti ci leen yeew ko ba tax deret ja soog a dal. Xam ne jam-jam yooyu moom lañ jëkkee woon, lu jam-jam metti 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 bu tee waxtu wu xare jugee jotee ñu jóg ngir jëm yàlla. Benn bis jóge na Hunayn, jam-jam yi metti nga xam ne kenn mënu la jóg, ñuy julli di gapparu. Bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen aji gapparu day genn wàllu yoolu aji taxaw lay am, ak lim metti metti liñ sonn sonn ak liñ ko tële tële, ñoom ñëpp dañoo dal di jóg julli taxaw. Nga xam ne alayhi salaatu wasalaam ci juróom-ñeenteelu at moomu la dem Ruum, wet Ruum ci simaal, nga xam ne ci la am di Tabuk, ba nga xam ne dafa ñoom ñu jox nañ ko ay garab, nangu ne moo leen yilif, mu dellu si ci Madina toog, dal di yebal Abubakar mu aji. Loolu ci atum juróom-ñeent ma ni ma ko waxee woon, muy aj bu njëkk ya. Atum fukkeel mi bi mu duggee mu sax ko Madina nag, wufuut yooyu ma waxoon yëpp, arab yëpp ñëw di def ci moom, ci waa anam gën a ñu jóge fa. Mu daal di yebal itam nag ay yónnentam, ay ndawam, yebal leen ci buur yi nga xam ne ci xeet yi dul arab, di leen woo ci lislaam. Mboolem buur bu mu bind na leetar teg ko ci loxo ndaw ñu dem jox la ko, di la woo ci lislaam. Bu nga xamee ne noonu la def ba mawsum bi dellu si, maanaam waxtu aj yi ci at mi nga xam ne moo doon fukkeel ak benn, maanaam weer bi nga xam ne génn na at mi atum fukkeel mi, mu génn dem Màkka, wanaat ko ñi seen aj ji mooy ajjatul wadaa, xamal leen seen ponk aj yëpp, daal di xutba foofa xutbaam bu gudd boobee, dañul di jàng ba jàng aaya jooju ñu lay wax ne al-yawma akmaltu lakum diinakum, matal naa tey seen diine, suñu borom wax ko. Daal di dellu nag Madina toog fa li des ci diggi, des ci diggi ci atum fukkeel moomu, toog fa weeru tam xarit, diggu tam xarit mu toog ko fa ak 12 fan ci weeru gàmmu wi ci at mi nga xam ne mooy atum 11, dal di wuy ji boroomam bu sell ba tabaraka wa taala. Dund na 63 at, 10 at yi ci Madina la ko def, 10 at yi ak ñett yi ci def moom la def Makka gannaaw biñ ko yónnee. Bu muy jógee àdduna wacc na fi ci ñu gëm 10,000 saaba ci Madina rek, boole li teqali ko ci yeneen réew yi, li tasaaroo ci yeneen réew yi. Loolu mooy dundu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci gàttal ak ci tëb yu bari, ndax dafa bari. Fekkonte ne dañ koo ba waxtaane lépp ñaari guddi ñetti guddi tax mu jeex mukk. Waaye nag moom li tax ñuy waxtaane dundam, xare yi ñuy wax ak coono yi ñuy daj yépp, waa ju baax boo dee jàng taarix lu ko daloon ci lu metti sa xol xaw ca naqari, da nga am tuyaaba ju rëy.
Lépp lu mu defoon ci njàmbaar nga bég ca, da nga am tuyaaba ju rëy. Moo tax ak jaamu Yàlla la. Te xam njàmbaaru nit ak waleeram ak njëriñam day tax nga bëgg kooka. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ xol bu ko bëgg da nga dem àjjana. Ibnu Muhayyab nee na xaraamun alayya naar qalbi yuhibbuhu, nee na safara araam na ci sama yaram ndax sama xol sopp na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ñuy daje guddi juddoom gi nga xam ne mooy guddi mbég, di guddi gi nga xam ne ci la jullit ñi amee li gën a rëy, guddi gi nga xam ne ci la adduna amee lu musul am, loo xam ne du dañ ba yawmal xiyaam di barke. Ñu di ci waxtaane ay meloom, nit ñi di ko gën a sopp, di gën a xalaat ay mbiram, ndax waxtu woo ko gën a xalaat di gën a jege sa borom, di gën a set itam ci ay bàkkaar, di nit koo xam ne kii sa ragal Yàlla day yokku. Lu moo tax nga ne li ma waxoon bi may tàmbali ci weeru gàmmu yépp, suñu borom def ko ci guddi gàmmu ngir fonk gi mu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ulama yi bind nañ ko bu yàgg. May wax maa ngi ko tàmbalee woon ci Sidna Abubakar moo ko njëkk a wax. Ngeen ne ko kon nekkul lu ñu sos gannaaw yonent bi. Waaye al malikul muzaffar mooy ki njëkk a dajale nit ñi nii ñu ko defee tey di def guddi. Waaye gis nga ne Seydina Ma'ruful Karxi waxoon na ko xaat moom sànq mu ne képp koo xam ne toppatoo nga ñam, waajal nga ñam, taal ay làmp, dajale mbooloo, sabab am jàng moo xam ne njàngum juddu yonent bi la. Bu yomal xiyaamee booy dekki, yaa ngi dekki ànd ak siddiquuna ya ak suhadaaw ya ak nabiuuna ya, maanaam yonent ya ak siddiq ya, siddiq maxtaane woon naa ko sànq, ak suhadaaw ya. Loolu lu ama am solo la. Ban waxtu jot? Mu laaj wàccu bi yonent Yàlla Isaa, dafa def mu jublu dellu si gi, du dellu si ngay wax. Isaa dana dellu si jamono wala du si dellu si ak taarixam. Yonent Yàlla Isaa alayhi salaatu wasalaam yonent bu Yàlla yónni la woon boo xam ne bu kéemaane la woon moom it, ndax doomu aadama la ci ndeyam, waaye kenn mënul ne doomu aadama la ci baayam. Nekkoon na nit koo xam ne dafa dëddu woon àdduna ba mu doy waar, mësul woon moom dara ci àdduna, toll woon na jamono boo xam ne moomul dara, nekk ci Yàlla rek. Bi mu fi jógee nag, jóge gi mu fi jógee, nga xam ne yahud yi seen bopp ñoo dem ba seen tribunal àtte ko ba ne condamné nañ ko, dañ koy rey. Mu def nag léegi di ko rëbbi, di ko seet ba gis ko ngir war ko exécuter. Lu waral wëri gi, yonent Yàlla Isaa daaw nekkul woon ci nit ñi rek am néegam ak këram ak soxna ni nit ñi mel. Nit la koo xam ne dafa bàyyi woon àdduna, nee ñu ñett la masa moom ci àdduna. Mbatt bi nga xam ne bu doxee ci àll bi ba gis ndox mu taa ci lay tànqali naan, peñe bi mu daan peñee karawam, ak xeer woo xam ne moom la daan njegenaayoo bu tëddee, xeer yi ci béréb la ko waccoon. Muy dox bis ba gis kuy ase loxoom di naan, mu sànni mbatt ma. Dox ba gis kuy yemalee karawam loxoom, mu sànni peñe ba. Dox ba gis kuy njeganaayoo ab xasabam, mu wocc xeer wa. Nit la woon ku Yàlla joxoon li ñuy wax éloquence, wax, ku mën a wax, ku Yàlla may kaddu ak xelu wax. Dafa daan waare, buy waare ñi dañuy jooy, di jooy ba def leen daan ñàkk seeni bët. Nit la koo xam ne dafa daan dëfal ñi amul dara, wane ne ku amul dara mooy mën a àgg ci Yàlla, waaye ki bari le alal ji day dox diggante xol bi ak Yàlla, dox diggante xol bi ak leeru Yàlla. Wane ne kenn du dugg àjjana te du bañ nga mbindeef yëpp bëgg Yàlla rek, te du mën nga xaj ci bën bënu puso. Ba tax way néew ji doole yi ak way ñàkk ñi gënoon koo topp, ndax li muy wax ci lañ gën a gis seenu cër. Way am ñi nag ak buur yi gën koo mere, ndax ci li muy wax ñoom ñoo gën a ñàkk tawfiq. Daan topp àll bi Di waare ak di jaamu Yàlla nag. Loolu moo taxoon ñoom sax xàmmewuñ ko woon. Ñi ñu délégué woon ngir ñu war ko wut gis ko ngir mën koo indi, xàmmewuñ ko woon. Ba loolu tax na ñu ne ñu day nelaw rek moom. Reyuñu ko. Alquran moom nee na reyuñu ko, dañ leen a niraleel. Waaye ñi nga xam ne du ñu alquran it, ñu taarix it, xam nañ ne ña ko doon wëri xàmmewuñ ko, jàpp nañ seen jàpp it, gëm nañ ne mooma rek, rey nañ ko, daanu ko leeral. Léegi kon yonent Yàlla Isa ci ñi nga xam ne yahud yi noonu lañ ko gisee ne ñoom ñoo ko rey, mu dee 33 at ci ñoom defe lu mu war a mottali ci ñu ne Isa gannaaw ba mu nelawee 40 fan gisaat nañ ko. Ñooñu daal di saxale dekk gi foofu, nee na muy dekk gi def na ko ba noppi, dañ ko yëkkati rek yóbbu asamaan. Ñu ne nag day dellu siwaat, geneenu dellu si, dellu si bi day judduwaat wala day dekkiwaat, coow ulama yi bari. Ñu ne Isa dana dellu siwaat, ñu ne bu dellu see gannaaw yonent la woon, te gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent amatul, du ñëwati. Ñu ne bu ñëwee saaba lay doon, du indi mukk jeneen diine ju bees, waaye ci diine yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam jii di lislaam ci lay waaree, ci lay xeex ak nit ñi, moom la leen di teg. Ñu ne nag, ñu ne dana ñëwati, dana ñëw fi ñu ko tibbee, am ñu ne ñëwul fi ñu ko tibbee. Ñu ne dana ñëw indi ay aaya, indi ay hadis. Aaya yi lu ñu taawil la, waaye nekkul sareex, nekkul lu leer loo xam ne ku ko jàng xam ne wax na lii. Mooy ñaari aaya yi, bii nee na: wa in min ahlil kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi wa yawmal qiyamati yakunu alayhim shahidan. Amul kenn ci ahlul kitaab yi, te mooy yahud yi ak nasaraan yi, amul ci kenn ku dul ne dana gëm Isa balay dee. Ñu ne balay dee bi, balay kana dee? Ñu ne balay Isa dee. Te yahud yi ak nasaraan yi, surtout yahud yi gëmaguñ ko, kon Isa deewagul. Na muy def ba yahud yi gëm ko, moom mooy day dellu si. Wa yawmal qiyaamati yakunu alayhim shahidan, yawmal qiyaama moo leen di seede. Ak yeneen aaya ji suuratu Zuxruf yi, ko aaya jaati iqra'u bismillahi. Wala lam yakun حتى إذا جاءنا قالوا ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا آلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون وإنه لعلم للساعة. Suñu Borom dafa waxtaane mbirum Isa surtout sori foofu. Walamma duriba Maryama masalan iza qawmuka minhu yasudduuna, booba dafa dal ci kaw kuffaaru Quraysh. Bu mu waxee mbirum Isa ba àgg ci wa innahu la ilmun lissaati, ñu ne wa innahu, ñu delloo damir ji ci Isa, ne mandarga la ci dikkuk saa, dikkuk Isa mandarga la ci dikkuk saa. Ñu ne te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne mab'asi wa qiyaamu saati hakaza. Bi mu génnee benn bis takkusaan ba jant bi xonq, mu ne li des ci àdduna ak li wéy mu ngi demee ni fii jant bi toll, li wéy ci bis bi ak li des. Mais kon gannaaw mooy mujj gi yonent yi, te Isa bu ñëwee dootul yonent, te yonent Muhammad dem na ba noppi wax na axiru saa ay xew-xew yu bari yu ci ñëw te gisaguñu yooye. Te Isa la ilmun li saati, ñu ne la alamun li saati, Isa dana dellusiwaat. Kon Alxuraan wax na ko ci seenu taawil, noonu lañ ko déggee. Kon ñaari ay Alxuraan ngo ñu indi itam ay xadis yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na Isa dana dellusiwaat ci jamono. Ñu wax ci dikkub Isa ci xadis yooyu, ci ñi ko saxal ñi ne wér na ne Masix Dajjal bu ñëwee Isa koy rey ci Baabi Lëddun, ci Quds, ci Palestine. Ñu ne bu boobaa Mahdi yu dana jiite julli gannaaw bu ñu reyee Isa ba noppi, dana fekk Masiix def muhaasara julli ñi, maanaam mu assiégé leen ba nga xam ne du ñu amat li ñu lekk ba dañuy lekk seeni gànnaay. Ñu saxal kon ci ay hadis yu bari ak ay alquran ne Isa dana dellu si. Ñi nga xam ne saxal nañ ne Isa du dellu si ci aalam bi mukk, ne leen aaya ji njëkk ja, wa in min ahlil kitaabi illaa la yu'minanna bihi qabla mawtihi, damir ji delloo ngeen ko fu mu delluwul. Bu dul loolu it nekkul lu wóor loo xam ne ulama yi daje nañ ci. Kon wax leen ko te bu leen ne aaya ji wax na ko, da ngeen a bëgg a sax alquran li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man fassara alquran bi ra'yihi faqad kafara, képp ku firee alquran sa xalaat, sa opinion maanaam weddi nga. Ñoom dañoo gëm li ba noppi bëgg a forcer nag aaya ji wax loo ko lii. Ñoom lu ci mën a am bu dee dellu si bu dul dellu si rek aaya ji moom waxul ci lu leer lu ñu ñëpp mën a wax ne Isa dana dellu si. Ñaareelu aaya ji itam wa innahu la ilmun li saati wa innahu ba tey yéeneen ko dollee ci Isa, mu di itam ba tey taassuf boo xam ne mooy na ngeen defe woon taassuf ca aaya ji njëkk ba. Bu ndikkee ci xaddis yi itam buñ seetee isnaad yi mat mi rafet na, waaye buñ jëlee ci isnaad yi bu ci nekk am na ci ay wax ci xaddis yooyu. Kon mënuñu ne alxuraan saxal na ko wala xaddis saxal na ko. Li gën a ahlu sunna ci seen bopp nag dañ koy séddalikoo. Am na ci ñoom xaaj boo xam ne nee ñu Isa dana dellu si, te li ñuy wax lu sax la, ndax am na xaddis yoo xam ne doye dina, waaye am na xaddis yu wér yoo xam ne saxal ne Isa dana dellu si, te itam Masiix Dajjal dana ñëw, yooyu itam xaddis yu wér la, te itam Mahdi yu dana ñëw. Ñu ne nag Isa sax moo gën a wóor ay xaddis Mahdi. Ñu ne itam comme aaya yi bu fekkee ne itam nekkul lu évident, maanaam lu leer loo xam ne kenn mënu koo weddi itam, nit keneen mën na ci am yeneen ci tafsir ak yeneen i taawil, tax na ne kon am na ci xaddis yooyu yoo xam ne yi wér na, ndax wér na ci isnaad, gannaaw nag xaddis bu isnaad bi wéree, matnu bi amul benn xalaat wala benn doye doxtu, mënuñu ko warandal. Kon ba tey nga xam ne kon ñaari waxtu, ñaari wax a ci am, ñii ci jullit ñi nee ñu Isa dana dellu si, ñi ne Isa du ci dellu si, du dellu si. Waaye li gën a li ci ay teel moo di Isa mu dellu si, gëm gi bokkul ci yi nga xam ne day matal ngëm. Li nga xam ne noonu nga war a gëme ne saa dana taxaw, nga xam ne ku gëmu rek sa diine matul, nga xam ne dootoo jullit nga gëmuloo, wala nga gëm bañ gëm ne yowmal xiyaam dana saa dina taxaw, wala nga bañ a gëm ne alquran waxi yàlla joo xam ne sosuwul, sosuwul te du mbindeef, ak ni ngay gëmee itam yi nga xam ne ahlu sunnati wuute na ceeg borom bidaa yi, nit mu'tazila yi ak xawaarij yi ak rawaafid yi ci chia yi, ñi nga xam ne masala yooyu ñu wuute bari na ci yoo xam ne dañ ku tabdi lañ ko def takfiir nit, diine nit ki diine ngirul ndax gëmul lii ahlu sunnati di wax, waaye dafa wax loo xam ne ku ko wax saf na bidaa. Ci yooyu nag tax di ko gëm di ko Isa àggu ca dëkk luñ ko ku ko wax mënuñu la ne nit ku topp bidaa, ndax ci ahlu sunnati ñii séddale ko am na ci ñoo xam ne saxal nañ ne wér na ne Isa dana ñëw, am na ñeneen nag ñu ko weddi. Mu'tazila yi nag ñoom ñoo dàq, ndax ñoom ñi nga xam ne dañuy sukkandikoo lu dëppoo xel ak ñu gën a bari ci jamono yii léegi ci ulamaawu ci jaamiatul misriya ak Arabie Saoudite, moo di Isa du dellu si. Taxul nag ñoom it ñu am ca dara lu leen wóor. Taarix Isa, bu dee taarixu juddu Isa ba tey mën nañu lu kenn xamul la, ndax taarix bi ñuy def Noël lu ñu à peu près la, te ñoom seen bopp wóor na leen ne amul wóolute, amuñu si wóolute boo xam ne bi xam nañ ne ci Isa juddu woon. Kon xamuñu wér a wér, mën nañoo xam at mi, at mi moom xam nañ ko, weer bi sax taqriban, waaye xamuñu bis yi, bis mu juddu xamuñu ko dëgg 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 dëgg. Am na bis yi jàpp nga xam ne moom lañ koy, moom lañuy màggal juddoom, waaye yooyu itam nasaraan yi koy def it ñoom seen bopp xam nañ ko, wax nañ ko, xam nañ ne wóorul ne ci la juddu, judduwu ci sax. Wax wóotu nag taarix. Ñaari laaj la laaj. Benn laaj bu njëkk bi muy laaj ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamono nga xam ne mu ngi nekk ci Màkka te Abu Talib di ko aar moom ak yeneen mbokkam yi ci Banu Hashim ak Banu Mutalib yépp, Te tuubuñu, duñu ay jullit, waaye gannaaw seen mbokk la, ñu di ko aar ci mbokk, te muy yonent bi Yàlla boo xam ne li ko Yàlla sant ci kaw suuf lay def, ñooñu dimbale ko tam. Muy laaj ndax ñooñu loolu dana leen jëriñ dara, dana leen tax a mucc wala du leen tax a mucc, mooy laaj bi njëkk bi. Ñaareelu laaj bi, waaw, saxaaba yi lay laaj. Saxaaba yi dañ ne ñoom ñëpp a maanu, ñu gis ne seen diggante am na wuute bi fi yonent bi jógee, ñii def nii, ñii def nii, wala ñii wax lii, ñii wax lii, wala ñii jaar fii, ñii jaar fii, ba ñu dem ba am ci sax lu ñuy wax xeex di xare. Noonu lan la ci jullit war a fas ak nan la ko war a gisee, mooy ñaari laaj bi. Laaj bi njëkk bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla yónnee mu nekk ci Makka, Abu Talib, Abbas, Fadl, Usam, Safiya, Atika, Hamza, Hamza sax gannaaw bu mu daataan jóge Makka mu tuuboon moom fii ay Xaaris, ñoom ñëpp ak ñu dul ñoom, ñu dul ñoom bari na sonn nañ ci yonent bi. Am na ci ñoo xam ne sax biñ leen defee muxaasara ci Cheikh bi, maanaam ci xurwa bañ leen fa gawee, ne leen du ngeen génn, du kenn du leen jaay lekk, du ngeen lekk, du ngeen naan, du ngeen sol yére. 3 at ña nga ci biir te muñ nañ ko métti woowu ngir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loolu dana leen tax a mucc wala du leen tax a mucc? Mu ne jan jëf mooy tax ëllëg nit mucc? Mooy jëf jën jëf ngir Yàlla, te ku ko jëf ngir Yàlla ragal Yàlla, looloo tax a mucc ëllëg. Ndax julli nañu moo gën a màgg ci jaamu yi, te ku ko def te defuloo ko ngir Yàlla, mbugal nga ci am, waaye du la jëriñ dara ëllëg. Boo ko defee itam te gëmuloo Yàlla itam, du la jëriñ dara ëllëg yawmal qiyaama. Gis nañ ne Abu Talib ci boppam mi nga xam ne moo ci gënoon a sonn, daanaka moom moo ko aar moom rek, bi mu daataan gaañu, sallallahu alayhi wa sallam am na ci moom yërmande, ndax jëlee naa ni mu nekk mbokkam, waaye lim daj ci moom aar ko ba yéefari àgguñu ci moom, ne ko tuubal, mu xamal ko ne wóor na ma ne li nga indi moom sikk amatu ci, yonent bi Yàlla nga, waaye nag rus naa ragal safara rek tax ma beddiku teqali ko sama mbokk yëpp ak sama maam yeeg sama baay yi. Yonent bi seet seet amul lu muy def, mu bëgg koo sowe, mu fab loxoom teg ci bopp bi di ko raay, di ko raay ba ca tànk yi, ngir bëgg mu mucc ëllëg. Ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam darajaam àgg na ci. Gis ngeen dafa bari yu ma tëb ca ba malaayika yi xottee dënn bi te xar xol bi génne ci lumbu ñuul bi sànni ko, bi ñu ko raxasaatee ba kebalewaat ko, kenn ki dafa ne moroom ma peese ko ak ñaari nit ci xeetam wi, ñaari tànneef, mu peese ko ñaar mu wat leen, mu ne ko peese ko 10, mu peese ko 10 mu wat leen, mu ne ko peese ko 100, mu peese ko 100 mu wat leen, mu ne ko peese ko 1000, mu peese ko 1000 mu wat leen, mu ne ko sooy bu bàyyi soo ko peese woon ak xeetam yépp ba yomal xaamit mu wat leen. Noonu la darajaam toll ci Yàlla. Dem na ba suñu borom ne réew mu tooñ ba ñu war leen a mbugal, nga xam ne bu doon ci jamono njëkk yi dañ leen di alak, suñu borom tegginal Muhammad ba ne du ma leen mbugal te nga nekk ci ñoom. Wa maa kaana Allaahu liyu'azzibahum wa anta fiihim, feeg yaa ngi ci ñoom du ma leen alak, ci xeetam bi kenn mësatu leen alak, bàyyi nañ ko. Ndax nga xam ne benn karawam bii bu ñu ko daggoon teg ko ci balance, teg junni xutbu xaws ci balance, dolli ci junniy saxaaba, dolli ci junniy yonent, mu wat leen. Nga xam ne benn karawam rek mën naa mu am réewum lëmm. Mu raay Abu Talib, fekk taqwa nekk fa, iman nekku fa, ju ñu nangu. Suñ borom warmaal loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey Abu Talib fu yonent bi raayoon du lakk, waaye biir laxi tànkam yi mu raayul woon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gis naa ko ca safara, mu ngi sol dàlli weñ yi safara yoo xam ne yuur gaa ngi xet ndax tàngaayu dàll yi. Moom Abu Talib mi nga xam ne ñoom ñëpp moo leen gën a sonn ci yonent bi, gën leen koo jege ci dul Abbas, defal yonent bi li ñu ko defalul, ba noppi yonent bi am ci moom yërmande ba di ko raay ak di ko tuub, wax tuubal ba daj ci moom yooyu yëpp, ndegam loolu lépp moo taxul Mu mucc, rawatina ña ca des. Kon jëf ba jëf jeex dañuy def ngir Yàlla ci jëf moo ci gën. Léegi nga xam ne ku ragal Yàlla, gëm Yàlla ko def moo ca rawati. Kon ñooñu ni ñu koy gise moo di yonent bi suñu borom ko indi bi suñu borom moom jaam ñi, bu ko neexoon ñoom ñëpp mu xiir leen ci ñuy liggéeyal yonentam yi, di leen defal la gën te duñ jub mukk, bu ñu dee mu yóbbu leen safara, ndax moo leen moom bu ko neexee jëfandikoo leen ci li ko neex ba noppi yóbbu leen fa ko neex. Loolu sañ-sañu Yàlla fa àgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha la yu'ayyidu umura haadha diini bi rajulil fajiri. Suñu borom dana dëgëral mbirum diine bi sax ci waa joo xam ne kàccoor la, du koy dem àjjana. Nga xam ne fab ab yéefar xiir ko ci mu liggéeyal lislaam te teyu ko lu ko sañ bañ. Yàlla nag gannaaw moom moom jaam ñi sañ leen def loolu nekk, ñoom ñëpp suñu xëyoon di xeexal Muhammad ngir mu mucc, di sonn ci tasaare lislaam ba dee, Yàlla sañ na sax ñu gëm jaamu Yàlla ba noppi mu lakk leen. Rawatina nag bi nga xam ne nee na képp ku ma jaamu doo dugg sama àjjana bi, ku gëmul Muhammad doo dem àjjana. Rawatina loolu du leen wëriñ dara. Kon laaj bi njëkk bi loolu rek la. Laaj ñaareel saxaaba yi. Saxaaba yi ñu maandu lañu. Ndax suñu borom ci boppam moo leen njëkk a seedeel ak maandu. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara fa alima ma fi qulubihim. Suñu borom ci boppam moo ne gërëm na mu'minin jullit bi nga xam ne ñoo toppoon ci yonent bi jamono boobu, ba ñuy jaayante ak yonent bi ca suufu garab ga, shajaratu samurati. Yonent bi ci boppam nee na seedeel leen, nee na ashaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Sama saaba yi ni ay biddiw la ñu mel, ku ngeen ci topp jub, ku ngeen ci roy jub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono saa mu ne ummati laa tajtami'u ala dalalatin, sama xeet bi dina mukk ci réer. Kon saaba yi kenn mun la wax lu dul ñoom ñëpp ñu maandu lañu, ñu jub lañu, ñu jaar yoon lañu. Mu def mbirum wuute. Wuute nag moom lu mën a am la, ndax am jigéen yi moo wuute, maanaam misaaj mooy tempérament yi nit ñi bokkuñu. Ci xëy na laaxu caaxaan gënal na koy ceeb bi, ci pulo moo ko dàqal pataas, ci pataas ko dàqal pomme de terre, noonu leen Yàlla bindee. Ci lu xonq gënal lu weex, ci lu ñuul ko gënal lu bleu, ci lu saf suur la, lu saf suukar la bëgg, ci lu tàng la bëgg, ci lu sedd. Noonu seen tabia yi wuutee la seen yëg yi wuutee, seen xel yi noonu la wuutee. Bu nu bokkoon ci seetaan benn xew-xew, ñun ñëpp nu fekke ci mu tàmbalee ba fu mu jeexee, bu ñu fi jógee kenn ku ne nettali ko, daana wuute nan ko nettali. Wuute woon na it nan ko gisee ban koy xool. Yàlla moo ne wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuka wa lidaalika xalaqahum. Du ñu dañ mukk di wuute, ndax noonu lañ leen bindee pour ci Yàlla yërëm, loolu tax mu bind leen. Kon wuute moom mënu la ñàkk, ndax yii da nga koy gisee, rawatina nag mbir moo xam ne da ngay taawi rek di nattale ci sa xel, kii gisee ko nii, kii gisee ko nii, wuute bi kon tàmbalee sax sore na. Bi fi yonent bi nekkee dañ daan wuute ci xalaat, ndax bi ñu xaree Badar ba jàpp ca ay jaam, foofa wuute nañ fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu gisee woon bi mu defee musaawara, maanaam bi mu diisoo Abubakar ak Umar, ñoom ñaar bokkuñu xalaat, te yonent bi moo Abubakar ñoo bokk xalaat, Sidna Umar bokku ñoom xalaat. Bi àllaay ji wàccee, Sidna Umar la àndal xalaat, moom la jox dëgg bi. Nga xam ne kon wuute dina am. Am na ba léegi wuute yi ci ulama yoo xam ne ba léegi kenn xamagul ku ne ci dëgg ak ku newul ci dëgg. Waaye ulama yi dem nañ ba ne ixtilaafu ulama yi rahmatun, yërmande la, ndax kenn ku ci nekk fa nga jaar rek jub na. Buñ seetee kon wuute saxaaba yi, nañ tàmbalee ci xilaafa gi. Xilaafa gi daanaka ci la wuute gépp tàmbalee, ci la ne. Moo di ne bi fi yonent bi jógee, Sidna Abubakar ko wutu. Sidna Abubakar nan lañ ko tànnee? Ñana ko tànn? Sidna Abubakar, li tax Omar ne kaanat bay'atu Abubakarin faltatan waqa Allahu sharraha, am rëcc la moo xam ne mu musiba ma ca mënoon a jógee, Yàlla fekk na ko. Ndax jullit ñëpp dajewuñu ne nan jël Abubakar. Fekk na rek bi fi yonent bi jógee, mbokk yonent bi yëpp ñi ko jege ña nga ca moom taluñu loolu. Sidna Abubakar ak Sidna Omar nga xam ne itam ñoom l'islam yitteel na leen yitte goo xam ne lu koy defar ci la ñuy taxaw ba faw.
Lépp lu ko yàq suñ toll ñu nekk jéem ko fanq. Dañoo daw ci woote woo leen ne leen lu ngeen gaaw gaaw sax ban fayda. Waa Lamsaar mooy ñi dëkkoon Madina, bokkul ak ñi gàddaayoon Màkka, maanaam ñi dëkkoon Madina ndaje nañu nee ñu ñoom ñoo war a wut. Dégg leen, dégg leen, dégg leen. Ndax amoon nañu ñaari Saad, Saad ibn Ubaada ak Saad ibn Muaz. Saad ibn Muaz moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa min Saad misla Saad ibn Muaz. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne atal ihtazza al arsh li mawt Saad ibn Muaz. Aras jaayu na ngir deew Saad ibn Muaz. Saad ibn Ubaada, Saad ibn Muaz ci waa Lams la bokk, waa Xasraj Saad ibn Ubaada ci bokk. Saad ibn Ubaada moo mujjee jaayante seeg Sidna Abubakar, daanaka moom jaayante ci wul ba ni mu génnee àdduna. Bu mu génnee àdduna gaañoowul Madina, gaañoowul Makka, ca àll ba fu sori la gaañoo. Ba arab yi ne jinne ko, jinne yee ko rey. Ñu ndax dañ ne dañ ko fekk fa mu doon sangoo mu faatu. Ñu ne nag jinne, ñu daal di fexe ba waxloo jinne yi ay way, ñaari bayit ay leer ne jinne yi wax loolu ne qad qatalnaa sayyidal xazraji Saad ibn Ubaada qad ramaynaahu bi sahmin falam yuxti fuaada. Ñu daal ne jinne yee ko rey. Ndax ba muy tuub itam dañu ne jinne yi ñoo ko xamal nit ñi, te booba ca tuub ga dañoo waxe ne jinne ji ñu ngi waxe ci biir ndikkal teen. Tey bu muy wax dee bi ñu ngi ko waxee ci kaw montagne ci waxi arab yi ñu ngi ko Saad ibn Ubaada moomu d'accordul woon ci ñu fas Sidna Abubakar. Ba ñu jógee itam ngir def Sidna Abubakar ni xalifa taxul woon ñoom ñëpp ñu jóg. Xëy na Omar xalaatoon na ko moom, Sidna Abubakar ci bopp moom xalaatu ko woon. Ba ñu ñëwee fekk waa Ansaar fas yéenee yëkkati kenn ci ñoom muy xalifa amirul mu'minin, Sidna Omar ne leen, Sidna Abubakar, Sidna Omar di wax, Sidna Omar ne ko déglu, Sidna Abubakar ne ko déglu, déglu. Bu mu dégloo mu ne leen yéen waa Ansaar, arab yi bu ñu nangoo topp ku bokk ci Quraysh bi, waa Quraysh dong la ñu nangoo topp, bu ñu ci fabee keneen ku bokk ci geneen giir it day indi histoire, loolu xam ngeen ko. Ñu ne ko xam nañ loolu. Mu ne leen ñaari mbir yi, Abu Ubayda Amir ibnu Jarrah ak Umar ibnu Xattaab, ci ngeen ci nangu rek nangu naa ko ñu jël ko. Sidna Omar ne ko yàlla tere yellul kenn ci àdduna jiite la, yow muy yaay nekk xalifa. Fekk dem nañ ba ne nañu jël ci ñun amir, jël ci yéen amir, maanaam ñu am ñaari xalifa, muhaajiroon am, lansaar am. Sidna Omar loolu sax Sidna Saad ibn Ubaada ne ko loolu dama am, mu ne ko nag loolu mooy am wala ma delloo ko nam meloon, mu ne ko kon yàlla rey la, mu ne kon yow mii la rey. Ñu xam ne nag Sidna Abubakar wax ba convaincre leen, Sidna Omar moom walbatiku jaayante Sidna Abubakar, ñu ci def ñëpp sax waa mbaar mi ñëpp, waaye Sidna Ali nga fële ak ahlu bayt Mustafa yëgaguñ ci dara, waxaguñu dara. Bi ñu toogee ba yàgg ñu dégg ñu ne ah jullit bi kat def nañu Abubakar nañ ko muy xalifa. Sidna Ali wax wane na loolu du li war a am, du li war a am ba nangu jëmul jëmu ca ak ñeneen jëyee ci moom. Benn bis toog na moom ak mbooloo mu bari wër ko ñoo xam ne ñoo moo bokk xalaat. Sidna Omar ne Sidna Abubakar jàppal ñii, jàppal ñii, dañoo bëgg a teqale baatu jullit ñi. Sidna Abubakar ne ko gis nga Cheikh Fatima mi ngi ci wetam, du ma ko forcé ci dara. Sidna Ali toog ba mu yàgg Sidna Omar ne day ñëw taal kër gi ñu nekk, ñoom ñi nga xam ne dañuy couloir daal bëgg a yàq mbir mi, te mbir mi sotti na ba noppi, jullit ñëpp d'accord nañ ci daje nañ Sidna Abubakar. Sidna Ali ñëw weer xam nga ñaari weer du toog jaayantewul di xalaat nan la mbir mi war a defee ak nan la war a defee. Ba Fatimata nelaw ba mu denc ko ba noppi soo ba ñëw soo ba jëbbul nag ñu ne ñu Sayyidatuna Fatima la bañoon lu ko naqari moo tax demul woon ci Abubakar. Ñii ne dafa seet ba xam ne rek Abubakar moo war a nekk xalifa bu ñëw, ñii wax leneen. Foofu la wute ga tàmbalee. Waaye ku nekk xam ne muy Abubakar, muy Ali, muy Omar ñooy ñi gën ci nit ñi bu yonent bi wéyee ak Usmaan. Kon nag wuute boobu wuute xalaat la, ndax kenn ku ne da ngay seet nu mu gënee, na nga jàpp ne nii la gënee wala nii mu war a am rek. Sidna Abubakar jógee, Sidna Abubakar am na xutta boppam boo xam ne moom la yor, moo di.
Delloowul jullit ñi ni leen tànn leen ci ngeen di jël. Dafa seet ba wóolu ne Omar ibn Xattaab moo ci gën ci xilaafa bi, ci bëggam dëgg, ci dëgëram, fitam, ci faydaam, ci ragal gi ko nit ñi ragal, ci xër gi mu xër ci lu yéwénal lislaam te bañu ci dara. Mu daal di xam mbir mi moom yëpp ko Omar. Loolu itam indeeti ay wax ñu ne jox moomu ko dañ ko joxe, waaye ba tey amul benn xilaaf sax bi xilaaf bi amoon ci Sidna Abubakar amul ci Omar, wala boog bu amee feeñaluñ ko. Sidna Omar nag bi ñu fi jógee moom it wan la wuute yi ni mu demee ci xalaat yi. Abubakar bi nga niñ ko jëlee woon, Abubakar bi muy jóge fab yëpp jox Omar, Omar moom bi mu ci jógee nan la def, ndax dafa fab jëli jox yëf jox Ousmane? Déedéet, dafa tànn juróom-benn nit ne leen yéenay diisoo ba ku ngeen ko wékk rek kooka. Mu ne léeg-léeg mu dem ba di ko bëgg a wékk Alioune, mu ne waaye daal du ma ko yenu ci sama dund, yenu ko sama dee, maanaam bu ñu fekkee ne maa ngi dee joxe ko itam kooka man maa ko jox, kon man dafay génn ma man maa ko am. Mu ne nag du ma ko joxe sama dund, joxe ko sama, du ma ko yenu sama dund, yenu ko sama dee. Léegi daal yéen juróom-benn na ngeen seet ku ngeen ko wékk non non. Daa ñu toog na ba wékk ko Abdourahmane ibn Awf moom génnoon na ne leen man dama leen jox li ko rek. Abdoulaye ibn Omar moom it Sidna doomu Sidna Omar, Sidna Omar daf ne ko woon amuloo ci xaq, kenn du la fal yow, mën nga ci bokk ci diisoo bi rek ak xalaat yi. Ba mu Sidna Ousmane, Sidna Ousmane comme ni mu mel rek, Sidna Ousmane kon juróom ñooñu ñoo ko fal. Sidna Ali nag mbooloo ko fal, waaye itam mbooloo ma itam fekk na am na meneen mbooloo moo xam ne dugg si wuñu ci, mooy Muawiya ibn Abi Sufyaan ci Sham ak Sayyidatuna Aïcha ci Madina. Kenn ku ci nekk xeex naa ak yow, xare naa ak yow. Ixtilaafaat yooyu yëpp taawil la am. Nee na kenn ku ci nekk da ngaa taawil, aji taawil nee na bu fekkee ne ba mu taawilee dal na ca dëgg ga dana am ñaari yoon, bu fekkee ne mooy na dëgg ga waaye taawil na def na lam mën dana am benn yoon. Diggante nag saxaaba yooyu nga xam ne xeex nañu, am nañu ay wuute, ñoom ñëpp ku ñu rey ak ka rey ñëpp àjjana, ku ci Omar ibn Jamuh moom la rek lañ ci seet ci ne moo ci dem safara. Ñi ci def ñëpp ci nekk ak fekk ña nga àndal. Wuute bi ñu wuute nag, wuute ci seet dëgg rek, ku nekk ni ngay gisee la, ndax dëgg genn la waaye léeg-léeg kenn ko mën a xam. Gannaaw Yàlla nag mooy xam ci ne ci dëgg gi te du ko feeñal fii ci àdduna, mën naa la leen suturaal sax ba du ko feeñal it àllaaxira. Wuute bi nga xam ne moo am ci saxaaba yi te ñoom ñëpp ñuy ñu maandu, loolu moo ko waral. Xam nga nag jullit ñi ay firaq lañu, dañoo teqali ko ay kuréel yu bari, waaye kuréelu ahlu sunna bi rek ñoo ci jub. Kuréelu mu'tazila yi ñoom dañoo wàcc saaba yi wàcc, waaye ñeneen ñi dañ ne saaba yi ñoom ñeneen a yem rek. Ñii dañu ne saaba yi Yàlla seedeel na leen, yonent bi seedeel na leen, kon duñu ko duñu mel ñeneen, ñoom maandu nañu, seen maandu wér na ñoom ñëpp. Ñeneen ne saaba yi ñoom ñeneen ñi la yem, aajo woo nañu ñu leen xam, xam ci ñoom ak dem ba ci seen dëgër ak seen dëgër bopp ak seen fit ne Ousmane, Aliou, ci leen nekkee Muawiya, Talha, Zubayr, Talha, Zubayr, Aliou, ñu ne suñu teqli ko kenn ku ci seede daañu nangu sa seede, waaye buñ dajee duñ nangu seen seede, ndax daañu ne na Yàlla baal su naa teqli bi. Loolu parce que ñoo ko wax, ndax ñoom ci seen gis-gis ni ñu fale Aliou ak ni Talha ak Zubayr def dañ leen koo jàppal ba noppi wàcc leen wàccuwaay yi keneen ñi ñeneen ñi dañu mel rek, jox leen ay bànneex ne moom la ñu topp. Loolu moo tax Mu'tazila yi ci dikki daal lañu, maanaam du ñu wax ni sunna nit lañ ñoo xam ne ay ñu réer lañu. Xawaar yi ñëw rawati leen, xawaar yi rawati leen. Kon nga gis ne wuute moom wuute ahlu sunna rek la ñuy compter, waaye rawaafid yaa ngi fi, xadar yoone yaa ngi fi, mu'tazila yaa ngi fi, chia yoone yaa ngi fi, te ñoom ñëpp falasifa yaa ngi fi, ñoom ñëpp dañuy woote ne jullit lañu, te ñoo kon kuréel bi ci nekk nee na yaa nekk ci dëgg, fekk na benn kuréel rek ci nekk dëgg.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci xadis ne sama xeet bi danañ teqli ko ji 70 kuréel am lu topp, benn rek ci dem àjjana, benn kuréel. Ñu ne ko ban kuréel? Mu ne mooy bi ci fab tànkam teg ci sunna, ñu ne mooy ahlu sunna. Bu ñu seetee firaq yi nga xam ne xawaari bi def nañ ko, ak yi nga xam ne rawaati bi, yi nga xam ne mu'tazila yi def nañ ko, yi nga xam ne chia yi def nañ ko, buñ leen wàññee 70 kuréel lay doon ak nangam, ñu tuddee ahlu sunna. Kon li ñu mën a déggalee saxaaba yi